Way wolof yi dong laa bëgg. Te booba xamul ni sëtam bi toog dina ñëw. Te nag suñu sëriñ la. Nee na bët bi muy xool sëriñ Babacar Sy la koy xool. Te loola moom ba mu koy wax teewoo. Nee na man nëbbuwuma ni sëriñ Babacar Sy mooy sama sëriñ, waaye mosuma ko ziyaare mukk te dewuma xabru Seydil Hadji Malick. Moom mi itam sama wëllëre la, sama xarit la, xam naa ko lu jëkk tey. Teraanga ji ak wàccee boppam gi ak loolu laa ko xamal. Papaam nag Yàlla sedd na ma ci moom sax, moom maamam Njoogu wàkk ba, sëriñ bi nee na xaritam la woon. Maam Abdou moo ko may werd, waaye ànd nañu 30 at. Dafa am mu benn bis mu ànd ak doomam Abdou Souley Ba, mu ne ko ñi ànd ne ko nañ dem sëriñ Moor may la werd. Ma ni ko déet, bàyyi ko mu seet ki ko doy, ndax mën naa laa doy yow baayam te moom doyuma ko. Abdou Souley ne ko man de ko doy sama baay doy nga ma. Waaye ñi mu àndal nag sëriñ Abdou lañ bëgg mu may ko werd. Nee na ba mu joxee werd Abdou Souley ba noppi ca suba ca dimanche ga, mi ngi dund de. Nee na mu ñëw teew ci kanamu maam Abdou, ñamu àndal ne ko demal maam Abdou mayaat la werd. Abdou Souley ñëw ci kanamu maam Abdou, tàllal ñaari loxoom ne ko damay ñaan werd, tàllal ko ay loxoom. Maam Abdou xool ay loxoom ne ko duma la mayaat werd ndax yow am nga werd. Mu ne da ngay seet nit koo xam ne xool ay loxo rek xam ndax am nga werd wala amoo werd. Nee na lii am na ko ci maam Abdou. Nee na am na benn bis Muhammadul Xaafiz keroog ba mu fi ñëwee fekk kër sëñ Abdou la dal, ñi dem fa, ñi dajeeg benn jigéen, mu jox ñu loxo, mu delloo ko. Mu wax a wax a wax a wax, ma ne ko sëñ Abdou de mi ngi fii tey dañ koy ziyaare, na ñëwal ñi dem ci kanamam, ma wax ni ma wan ni la. Ba ñu demee gis Muhammadul Xaafid Misri ba noppi, nee na ba mu téere ba njëkk a waxtaane mooy Qurtubi. Am na beneen téere bi mu defar, mu def ca man saafaxa imraatan ajnabiyatan xabasahu llahu fi nnaari alfa aamin. Ndeen mu ne ko benn sëriñ mënu koo daganal, te lii bu ñu demee dinaa ko wax ci kanamam. Maam Abdou ne ko même bu ñu ko defoon ñun dafa xaraam. Moo tax sax dafa wax sama waa kër yi ne leen yéen jigéen ñi sama waa kër bu leen ma jox loxo ci kanamu nit ñi, ndax nit ñi mën nañ koo gis te foog ni dagan na te fekk yéen samay njaboot ngeen. Ñoo ko wàkk ba moomu nag dafa am benn bis mu dikk fii ba ñu yeggale burdu, jox ma 3000, waaye nag duma gàmmoo fii, place sàngam lay gàmmoo. Ma téye 3000 yi ne ko njóogu ni ci Yàlla yi de ñi digaale ak ñoom Yàlla bis bii nga xam ne nañuy màggal yonent bi, suñu sañoon ñi nga xam ne dañoo fasanteeg ñoom kóllëre di leen gis ci bis yu mel nii, te loolu ndigalal Seydi Hadji Malick la. Te fee nga wax ne fa ngay gàmmoo wóor na ma ni xaalisa la fa yóbbu, waaye Yàlla ju teex nga bàyyi fi lii dem fa amu fa moom. Sa 3000 yi nag mi ngi nii. Mu ne ma billaahi dootuma fa gàmmoo ji.
Nee na te maa ngi lay waatal ni Yàlla wan na ma ko ca Màkka, moom maam Abdou mu di ma ñaanal ba lor yi di ma dal. Man ku jóge Seydi Xaaji Malik rek sama sëriñ nga. Te loola boo lii wax naa ko te boobu ne nee na mi ngi lay gërëm bu baax.
Est-ce que kuy tànk te fees lego war ngaa tànk di tuur? Kuy root te fees lego, est-ce que war ngaa tànk di tuur? Ah, du ngeen wuyu. Ñun dañoo ñëw pour root si rek jóg ak sàkku ñaan, incha Allah. Wallahi, wallahi, yaa ngi ñaan. Man maa ngi fi ba ci kanam, dama ko maa ngi fi, incha Allah.
Waaw, waaye lii ma li wax, yonent bi ma ko. Xanaa doo bàyyi wax yonent bi ngir leen.
May ma ko rek, may ma ko rek, may ma ko, may ma ko, may ma ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xasida bi ñuy bëgg a def ci suñu maam Alioune Diop du xasida tàggaate.
Nee na dafa way maamam maam Alioune Diop, ma ni ko nag way wi nag mokkalu ma ko, yow yaa ñu koy wax. Nee na gërëm naa la ci nag, ndax wax dëgg Yàlla, boo demee ci Fatxul Allaam, ki ko defar, mboolem taalibe yi jàpp ci Seydi Ahmed Tidiane direct bind na ko. Ñi jàpp ci Seydi Ahmed Tidiane bind na ko. Ñi jàpp ci ñi jàpp ci ñi jàpp Seydi Ahmed Tidiane bind na ko. Juróom-ñetti xaaj la. Bokkul ak Fatxul Allaam bi de. Moom moo wax ni Sénégal gépp Seydi Hadji Malick du ci moroom kenn. Nee na day moo ko bind, ndax dafa leen waxoon ni loo wax boo dee sëriñ waxal fa mu nekk, ba ñu xam ni déggoo ko rek di ko nettali, ndax nit ñi kat dañuy nettali loo xam ne bokkul ak ni mu amee. Lii ma wax ci affaire bañ a laaj nag, bi ñuy liggéey fii ci Njaasaan ci kër Sëriñ Babacar Sy, dafa am benn bis ba ma ñëw ci liggéey bi ànd ak Saaliwu Jóob. Bu keroog ba ñuy génn, soxnaam da ko dab ni ko: "Yow day bàyyi woo fi dépense." Mu ne ko: "60 yi dong laa yor te damay dem liggéeyu Sëriñ Babacar Sy." Keroog ba ñu dikkee, ba ñu liggéeyee ba noppi, Sëriñ Babacar Sy la mu wax dafa ni: "Aha, fa tabarakallahu, maa ngi leen di sant, waaye ku ci amati 60, sa soxna laaj la ko, na nga ko ko jox te bu ko indi ci liggéeyu Sëriñ Babacar Sy." Lii day maa ko nangoo ci làmmiñu Sëriñ Babacar Sy. Moo tax mbo jox sa jabar 20 moo ëpp tuyaaba fuuf 1000 ba nga def ci jàkk ja, ndax suuf yëpp jàkk la, te def fa loola waru la, waaye def ko sa jabar lu la war la. Xanaa doo def loo xam ne waru la di ko jëndee loo xam ne dalaa war, ndax sharia bi kat lu ne dafa am àtte. Boo yoree jabar, yor rakk, yor ndey, yor jarbaat, kenn ku ci nekk la nga digaaleeg moom, la ca lislaam wax bokkul ak morom ma, bu nekk dafa am sa àtte bopp.
Am na benn waay boo xam ne bi moo daan defal lépp ndeyam ak baayam. Ba mu dajeek benn waay ci xabru Cheikh, ferewli na ko ba lu mu defaloon ndeyam ak baayam bàyyi na ko. Ma ni ko kookee de du muqaddam, du tiijaan, ndax sa ndey ak sa baay bi la may werd war na laa wax sa ndey ak sa baay nga fonk leen, te kenn amul droit ci maye ko te waxu la loola. Te Seydi El Hadji Malick wax na loolu. Kon nag seen ndey ak seen baay yi ñoo jiitu ñëpp, na ngeen leen teral te ngeen baal ma àq nag. Bismillah.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواجب.
سيد الحاج مالك الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب